Nuyu équipe technique bi fii nekk à chaque fois, di leen kontaane, nuyu borom kër gi, nuyu ñuy seetaan yëpp. Lamb 2.0 mooy frère Bantamba.
Mooy frère Bantamba.
Nuyu nañ leen.
Waaw, jërëjëf Dogo. Comme ni mu ko waxee, Lamb 2.0 mooy frère Bantamba, di am lundi, mardi bi Bantamba am.
Maa la wax lii, maa la wax lii.
Kon lu gars yi bëggoon a gis ci li nga xamante ni mooy làmb, gis ko ci actualité, gis ko ci xeetu bagage yi nga xamante ni mu ngi am ci biir arène nationale. Boo xoolee li nga xamante ni mooy Lamb 2.0, di nga ko ci gis tous les lundis. Ah Dogo, démb journée bi, journée bu doy waar lañ gis démb arène nationale.
Incha Allah.
Démb ba nga xoolee arène bi, ba nga ñëwee gis ni mel taar bi, nga xam ne démb làmb dafa dundaat, lan nga yëg?
Sant Yàlla, kontaan lool, xol bu sedd laa am, parce que loolu ci luy yokk làmb la bokku. Sénégal ñëpp génn. Te boo xoolee liy génn yëpp ñëw ci stade bi, ñëpp ay xale lañu. Xale yee si ëpp. Loolu di wane ni suñu dëkk fonk nañ suñu culture, fonk nañ suñu cosaan, fonk nañ suñu aada. Macha Allah, démb xale yi ñëw nañu en masse seetaan làmb ji bëri, ñu bëri ko ci jàmm, combat yëpp commencé ci jàmm, jeex ci jàmm, te benn gaaw benn yàggu ci. Combat yëpp dafa gaaw, gars yi dañ ko bëri bëri bu gaaw. Mu nekk combat yoo xamante ni am solo la. Féliciter le promoteur ci événement bi, Baye Ndiaye, ñu ngi koy féliciter bu baax, parce que vraiment c'est un grand, très grand promoteur. Waaw, mi ngi def lu am solo. Li gars yi di li nga yaa ngi wax lu am solo, li gars yi di tëgg ci saison lay tëgg ci bés. Waaw, li gars yi di tëgg ci toute une saison, moom lay tëgg ci benn journée. Xam nga journée démb bi, amoon na ñu bëri bu ñu amoon combat yooyu nga xamante ni Baye am na ko. Ñoom dañ koy tas ci saison bi. Dañ koy tas ci saison bi, dañ koy tas ci li nga xamante ne ni tas journée yi. Mën nañ ne Gris Bordeaux kii journée la, Fils de Balla kii journée la, Pokola Talfa journée la, mais moom loolu la ñu jox lépp. Jox ñu ko ci benn bés, ba pare def ci billet bi gën a yomb jar 5000 francs.
5000 francs.
Loolu sant Yàlla la. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi félicité waa Alburax ci taxawaay bi. Ñu ngi leen di félicité bu baax a baax ci liggéey bi. Ñu ngi liggéey lu am solo, am solo ci làmb. Parce que làmb dafa toll foo xamante ne nii dañ ko war a suuxatandoo ñun ñëpp. Muy promoteur, muy amateur, muy mbër, muy képp koo xamante ne nii yaa ngi ci biir rek. Ñuy booloo jàppoo ngir làmb dox, te Alburax ñoo ngi ci.
Kon dëgg la, comme Dogo nu mu ko waxee noonu, mu doon loo xamante ni lu am solo. Démb ay combat yu doy waar lañ gis arène nationale, mais dañu ñëw ci yenn ci ay combat. Nga gis benn combat boo xamante ni tey ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci défaite la jógewoon, muy Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur.
Démb combat boobu amoo ci surprise?
Non, amuma ci surprise. Combat la boo xamante ne nii depuis préparation bi, maa ngi wax gars yi pour ñuy bàyyi xel Tapha Mbeur. Parce que Tapha Mbeur dafa bokk ci xale yi nga xamante ne ni bu ñuy xool ci génération am, waxuma seulement ci parcelle, mais ci génération moom dafa bokk ci xale yi ci njëkk a fël. Fël ci am façon, am sa façon de communiquer. Mais hormis sa façon de communiquer, c'est un grand champion. Bokk na ci mbër yi nga xam ñoo ëpp kaawoo ci génération. Muy bëre, day bëre, day xeex. Coach aada yor ko, mu bàyyi ko ci gox boo xamante ne ni goxu làmb la. Parcelle. Ndax fa la couronne bi nekk, fa la làmb nekk en ce moment. Moom it mu bokk ci xale yi nga xam moom influencé na ay xale ba ñu bëre. Moo tax mook Siteu bu Ngor seen ñaari tolluwaay ci làmb bokkul. Seen tolluwaay ci làmb bokkul et c'est normal. Tapha Mbeur bëree nii ak Siteu bu Ngor daan ko. Waaw, c'est normal. Bu bëree Tapha, bu ko Siteu bu Ngor daanoon, amaana mën naa ne du ma ne làmbam day jeex, mais làmbam li ciy des du bari.
Dootul bari.
Wala confiance bi nga xamante ne war na koo am du bari. War dina koy am pour évoluer du bari. Moo tax combat la woon boo xamante ne ni Tapha Mbeur a fait ce qu'il devait faire. Juste que Siteu bu Ngor dafa am lu nekk ci moom loo xam ne il faut mu changer ko.
Muy lan?
Il faut mu sérieux. C'est-à-dire il faut mu entraîner. Am volume du am doole. Volume du am doole. C'est un très grand champion. Mais na liggéey coordination. Siteu bu Ngor na liggéey coordination, na liggéey rapidité ak vivacité yaramam ko bu amoon coordination, te loolu dafa am solo. Sportif yi ne ni liggéey coordination seen yaram yi dafa am solo. Bu sa yaram amul coordination doo mën fecc. Bu sa yaram amul coordination, booy fecc sax daaneel bi da lay rëcc, parce que doo xam temps bi. Bu sa yaram amul coordination, yenn ci ay action da lay rëcc ci biir bëre, parce que am na benn moment boo xam Tapha Mbeur mi ngi koy dóor ay coups yoo xam moom Siteu, waaw, amoon na nu mu doon gis nga amoon na nu mu doon gérer. Tey jii coups yu bari mën na koo bañ a dal, ba pare xeexam baaxul. Siteu bu Ngor mënul xeex. Ñemewul coup.
Ñemewul coup, parce que booy xool da doon daw coup ki nga xamante ni mooy
Waaw, te yooyu nag mën na ñàkk ci mbër. Moom moo choisir nekk champion. Moo choisir nekk mbër, te c'est un grand champion, technicien la. Technicien la. Man chaque jour ma wax la ni la xale yi duñ topp ku mënul dara.
Dëgg.
Siteu bu Ngor li koy topp ci mbooloo dafa am lu mu leen wan ba tax ñu topp ko. Léegi beneen bi, conseil bi ma koy jox mooy moom dafa tuddee Siteu boppam, mais du Siteu. Dafa tuddee Siteu boppam mais du Siteu. D'accord naa muy mu tuddee boppam Siteu, mais du tax muy def geste Siteu. Du tax muy def yaramam nu Siteu di def yaramam, déedéet.
Du tax sax muy wax ni Siteu di waxee. Na ut yoonu boppam quoi, maanaam na jël li nga xamante ne moom ci moom la nekk. Mu fësal ko, pas fësal Siteu, parce que moom li muy wane yëpp ci Siteu lañ ko xamee. Waa léegi bu dee Sénégal mënuñoo gis P bi ba pare naan deuxième B fi nekk.
Dëggit.
Déedéet. Tey man bu ma ñëwoon tuddee sama bopp Bécaye Mbaye numéro 2, amaana du ma dem.
Dëggit.
Bi ma ñëwee, dëgg la, doomu Bécaye laa, mais damaa indi sama tur. Dem, mais am na fi ñoo xamante ni ay reporter lañ wala leneen lañ, ñu ngi tuddee seen bopp diw numéro 2. Dëgg la, man sax am naa numéro 2, mais amaana boo defee sa yëfu bopp yow ci lañ lay gën a fa xàmme, parce que numéro 1 bi nga tuddee sa bopp mi ngi continuer, mi ngi doxal.
Te day exister.
Ci waa ci idolâtrer nit nag ci la bokk. Parce que ñoom xam nga Siteu idole la. Nit mën nga ko idolâtrer, mais ça veut pas dire que da nga koy xam nga da ngay toppandoo léppam. Modou Mbaye numéro 2 am na ci làmb ji. Journaliste la.
Am na, waaw.
Mais moo ma gën a aay.
Bu baax a baax.
Moo ma gën a aay. Mi ngi def Moo ma gën a aay, dañuy waxante dëgg.
Jàmbaar la.
Moo ma gën a aay fuuf. Mi ngi def ay interview yoo xam man du ma ko def.
Dëgg it.
Te saa yu demee interview, nit ñi remercier ko ci pertinence am. Noonu la, nit mën nga ko tuddee sa bopp, mais ça veut pas dire que da ngay def li muy def.
Maanaam nit mën nga ko tuddee sa bopp waaye mais waroo ko roy ci
Mais doo ko roy ci léppam. Doo ko roy ci léppam, déedéet.
Mais idole dafa baax ci mbir.
Idolâtrer nit kay baax na, ndax nit boo amul idole, idole référence la rek. Ci moom ngay xool ngir mën di xool yu baax yi muy def nga di ko def. Man Papa Bécaye sama idole la. Mais ça veut pas dire que ni muy waxee laay waxee.
Dëgg it.
Déedéet. Waa ñëw di sumi sama yaram, est-ce que da koo def?
Déedéet.
Déedéet, mi ngi noonu. Ku ci nekk nag boo ñëwee da ngay indi sa yëfu bopp. Siteu bu Ngor na indi yëfu boppam, su ko defee làmbam gën a sori.
Waaw.
Waaw.
Parce que boo xoolee démb da doon jéem a cité cité lu.
Da doon si.
Waaw, ñu comme ni ko xale yi waxee. Mu ngi doon
Buuba bu ma rey waay. Da doon, waaw, mën naa ne da doon Siteu Siteu lu.
Waaw.
Te du Siteu.
Te du Siteu.
Déedéet. Te mu jàng xeex te ñeme ko. Na dem ci salle de boxe yi, dem jàng xeex, ñu dóor ko ay coups yu métti. Xoola Feugeula bu Ngor, xoola Xeeru Ngor numéro 2. Boo yu mën a boxe, mën a xeex.
Dëgg la, mën a xeex.
Mën a xeex. Feugeula bu Ngor day xeex ak yow moo jax, xool ko lébu la, mais day xeex. Waaw, na dem jàngi xeex. Siteu bu Ngor loolu laa koy wax, na jàngi xeex.
Jàngi xeex.
Tapha Mbeur dellu na fa mu nekkoon. Dellu na ci place ba mu nekkoon.
Mais am na loo doon wax chaque jour nga ni Siteu bu Ngor tey bu daanoo ci làmb ji, amaana fa mu dëkk muy Ngor am na xale bu fa commencé juddu muy Feugeula.
Feugeula bu Ngor.
Kon tey carrière am lii mënu ci yàqu lu bari nga
Non, mën na bañ a yàqu, mais Feugeula bu Ngor da koy gën a positionné. Problème de positionnement la foofu à Ngor, parce que Siteu bu Ngor ak mbooloo bi koy topp ak yooyu. Tey bu dee dafa tegle ay défaite, mu daanu ci Diop 2.
Diop 2.
Daanu ci Tapha Mbeur. Comprendre nga? Feugeula bu Ngor daan Alioune Seye. Bëreeg jeex jàmm machine moo Karbala, gis nga ni combat ba demee. Feugeula bu Ngor day gagné en notoriété. Fëgg Siteu di perte en notoriété moom it. Moom bu ko defee, kër da koy gën a ëpp bayre, parce que kii daan dañuy gën a tudd ko kii daanu.
Ko kii daanu. Mu doon loo xamante ni lu am solo la. Kon ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor, gën a la góorgóorlu, gën a yokk say entraînement, ñi ma xeexi tamit aussi.
Jàng xeex bu baax.
Jàng xeex bu baax Te ñime ko aussi, parce que lépp loo gis ñime da ci am solo mu doon.
te ñeme.